Salaamaaleykum chers téléspectateurs de Leral TV, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi fii ci Hann Plage, ñëwaat ci seen beneen numéro découverte. Tey nag dañoo ñëw fekk fi ay jeunes yu dynamique, jeunes yi nga xamante ni dañoo jóg rek ngir daan seen doole. Ana ban métier la ñu choisir? Métier bi ñu ngi koy woowee cak-cak. Am na nag ñu ko tuddee livraison à domicile ci nasaraan. Ay xale lañu nag yoo xamante ni am nañ jom lool sax. Du ñu def rek lu dul dem ci ñoom, waxtaan ak ñoom, ana yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel ci métier bi, ana yan opportunité lañ ci jëlee. Nag damay ànd ak sama caméraman bii di Pa Omar, mu topp ma, ñu séq waxtaan bi, ñu dem ci biir. Ça va, na ngeen def? Ça va bien? Naka mu ngoog, comme ni ngeen ko gisee, xale yaa ngi nii, xale yu am jom yaa ngi nii toog. Sama waa ji, yow noo tudd?
Waaw, man Baye Souley lañ may wax.
Kañ nga commencé métier bi nga xamante ni moo di cak-cak?
Waaw, métier bi moom mooy loolu, yàgg na yàggul. Ah, xam nga dañu nekkoon ci benn garage di fa liggéey, xam nga ñu yoroon ay moto yu bari, ñu ñuy yónni ay pièces Dakar. Xam nga ñuy dem di dem yónnin bi, mais di dem beeg ñëw bi daal, ni mu lay dikkee parfois da nga ciy gagné, da nga ciy gagné quoi, ci dem beeg ñëw bi par rapport ak yow liñ la yónnee ak li ngay indi, da nga ciy am bénéfice ci ndax moto bi nga yor. Après fur et à mesure lañ dem ba xalaat ni, xam nga moto bi ngay yor, boo ci créé lu mel ni ngay jënd xëy di jënd essence, xam nga di daw ay parcours nit wala di yeb ay nit di leen yóbbu, di leen doxal seen i ay besoin, ñu lay fay dara la ci journée bi quoi, moo gën toog. Loolu kese la. Moussa Gueye, benn copain moo ñëwoon fii fi fenn benn fast food, fekk mu yoroon moto, liggéeyatuma woon mécanicien. Après mu ñëw, moom laa commencé noonu ak job boobu, ñu defar fast food bi ba mu nice, mooy fii à côté de Seman. Après man maa yoroon moto bi nekkoon foofu di livrer, yóbbu ay hamburger di ko yóbbul nit ñi à domicile quoi. Foofu laa commencé job bi.
Mécanicien nga woon, nga bàyyi ñëw ci li nga xamante ni moo di cak-cak. Xanaa mais liggéey bi nga xamante ni moom nga yoroon bu njëkk bi moo ko gën a dox?
Waaw, liggéey bi moom, liggéey yëpp ñoo yem. Comme boobu ni mu fa demee ba nga teg ko, doo ko bàyyi sax, da nga koy teg à côté, mais du tee xam-xam dara du ko dindi ci bopp. Foo gis lu méngoog sa liggéey wala fu ñu la woor ci loo xamante ni lii sa profession la, da nga ciy ray sa bopp et que di nga ci gagné li nga ci war a gagné, ndax métier bee ngi sa bopp.
Tur bi nan la?
Tur bi Ousmane la.
Ousmane, métier bi kañ nga ci dugg?
Ah, métier bi moom man defuma si sax presque léegi mu mat un an, je peux dire quoi. Yàgguma si noonu, ñi ñoo ma si gën a yàgg foofu.
Mais est-ce que yaa ngi ciy sentir sa bopp?
Waaw, sentir naa sam bopp moom, franchement sentir naa sam bopp quoi, parce que jëlee na ma fii yóbbu ma fële daal, pour à vrai dire quoi, comprendre.
Léegi yow, métier bi mbaa amul ay risques?
Waaw, am na ay risques moom, franchement ku ne amul ay risques moom, wax da ngay wax lu la neex. Am na risque yu bëri.
Comme yan?
Comme par exemple tey da nga nekk si télé di liggéey, comprendre, parce que télé ku amul banque comme géej la mel, amul bànqaas, comprendre nga, da nga siy nekk di daaw di liggéey, mais oto mën na la jëlee fu ne doo ko gis.
Mais yéen ay marchandises rek ngeen di livrer?
Non, pas ay marchandises rek. Parfois dañuy yóbbu ay nit en même temps, dañuy yóbbu ay marchandises, dañuy yóbbu ay papier. Am nañ sax ñaa xam dañ lay jox xaalis nga koy yóbbu quoi. Waaw, yooyu yëpp tamit aussi je peux citer ni sax ay xaalis yi ñu lay jox nga koy yóbbu, ay papier yi ñu lay jox, yooyu yëpp ay risque la. Moo tax man liggéey bi daa bëri risque quoi.
Ñu jox la xaalis nga yóbbu ko, mosoo ci am benn problème?
Waaw, man moom Yàlla dimbali na ma, mosuma si am benn problème, parce que soo ma ko joxee dinaa xam ne ma koy sàmmee. Su ma ko mënul tamit aussi dama naan la loolu moom du ma ko mën a yóbbu. Am na ñu ko mën a yóbbu nag, mais man dama koy yóbbu, mais pas tous les jours, comprendre nga? Parce que dañuy wax rek comme lu ñuy wax rek, tey jii nit mën na la jox xaalisam, wóolu la, parce que daa am si ñi nga xam dañoo am si confiance si nit quoi. Ñoom mën nañ la jox valeur 1 million, 2 millions, 3 millions, ni la joxe ko, parce que yow yaay liggéey ak ñoom, ñoom yow yaa leen di livrer chaque jour, comprendre nga? Moo tax ma ne am na ñun ñëpp dañuy livrer ay xaalis, ay papiers et tout ça. Ça dépend si client bi wóolute bu mu la wóolu rek, loolu la quoi.
Maa ngi sant bu baax, man Pawele laa tudd quoi.
Pawele, ana lan nga ñu mën a wax ci métier bi?
Métier bi daal, li ñu si mën a wax mooy que bëri na sutura lool, wax dëgg Yàlla, ndax tey jii mënoon nañu pousser ñuy dem di def naka sudul noonu, mais defuñu ko quoi. Lépp liggéey, jaamu Yàlla, xam nga, yóbbul suñu njaboot kese moo ñu si dugal quoi, waaw.
Yow da nga yor jabar, am doom?
Waaw, yor naa soxna, yor naa ñaari bant.
Mais ak métier bi, est-ce que yaa ngi subvenir seen besoin?
Si, maa ngi siy jéem sama kéem kattan daal, maa ngi siy jéem sama kéem kattan, ndax xam nga rek mooy comme li ñuy wax, mën nga xëy journée bi mu neex lool, mais mën nga xëy parfois mu am nu muy demee quoi.
Damay delluwaat rek ci suñu grand, daal di koy laaj rek métier bi. Yéen, ndax da ngeen yor ay papier wala du ngeen am problème ak gendarme yi?
Waaw, problème moom mënul ñàkk ci kaw tali bi, ndax boo yoree moto, yoroo permis bi ñu lay laaj et tout, da ngay am problème. Mais ñun xam nañ ni ñuy dawalee, te ku borom mbaam bu nekk nee nañ moo xam mbaamam quoi. Looy liggéey lu nekk da nga ci am expérience. Cag-cag bi ñoom ñi ngi ci kaw tali bi taxaw, mais ñun ak suñuy façon de faire, policiers yi duñ bari lu ñuy mbëkkante ak ñun. Mën nga leen tiim nii, wàññeeku dem sa yoon, ñu lay xaar nga tourner, doo yegg ci ñoom, wala nga am ay côté, am ay ruq yooyu jaar di lijjanti sa bopp, di dem di ñëw te duñ la jàpp. Man maa ngi nii yoruma ay papier.
Kon daal des fois da ngeen di.
Waaw, dañuy teg policiers yi.
Da ngeen di teg
Waaw, dañ leen di def lu metti, loolu la ñuy bañ nag. Loolu moo tax bu ñu la jàppee di teg lu metti.
Mais tey jii, est-ce que utoon papier nga légal gënul war yomb?
Moo gën a yomb, moo gën a wóor sax, parce que après da ngay dawee conscience tranquille. Mais ñun du moto yëpp moo mën a am papier. Day am ay moto yoo xam ne ni mu lay dikkee, bu demee service de dañ koy téye wala du genre affaire yooyu day am.
Léegi yéen ci métier bi rek ngeen yem?
Waaw, ñun lépp cag-cag bii daal, boo bëggee dégg dëgg, nit ki noppam sax dañ koy jël di ko exporter, di ko importer.
Fii ci Hann Bel-Air, dama ko déggoon ci jamono ji, ah, meilleur maire du Sénégal mu ngi génnee fii ci Hann Bel-Air, mu ngi tudd Babacar Mbengue, n'est-ce pas? Mais moom, est-ce que participer na ci liggéey moom? Yéen ay jàmbaar ngeen, moom dafa yor ay xale ya nga xamante ni vraiment ñu ngi daan seen doole, mu ngi leen di jàppale.
Si moom xam na suñu profession bu baax, ndax yàgg nañu liggéey ci beneen liggéey bu dul bii. Mais comme que lii mooy lu nouveau, lu bees, et que nit ñi ñi ngi daw di ko jublu, xam nga, war nañ ko mën a professionnaliser de telle sorte que, xam nga, dañ koy cag-cag la mën a tudd, mënul tudd association. Bu tuddee association tamit, association bi ñun ñoo koy tudd, mais cag-cag lay mooy indicatif bi. Après ci loolu la ñuy dox, xam nga, réunir, def ay affaire, dem nag dem gis ko, ndax war na ci mën a dugal loxoom quoi, ndax ay jeunes lañ tamit quoi. Mënoon nañ taxawee yeneen i tànk di agressé ba Yaraax kenn du fi bëgg a dëkk. Xam nga, ku génn yor sa sac, ñu nangu ko, di quinze de gauche à droite, di def loo xamante ni neexul Yàlla, neexul suñu ay waajur tamit quoi. Mais toxuñu, naanuñu, sàccuñu, defuñu dara. Dañuy xëy gaara suñu moto, teg suñu ataaya. Xam nga, ku am soxla bu yàkkamti, loo xamante ni da nga ci bëgg a dem vite fait ñëw, ñu gérer la ko, nga kontaan, ñu kontaan.
Te Yaraax tamit am na ay député, ah, am na Fatou Diouf mu ngi fi, am na ay borom tur yi nga xamante ni ñu ngi fi. Est-ce que mu ngi leen di ñu ngi leen di jàppale?
Waaw, d'un côté boobu noonu, man li ma si mën a wax bëriwul quoi, parce que ñooñu dama àndoon ak benn gaan ma koy yóbbu, mu nekk si maire bi, mu ne ma: "Yéen, est-ce que yéen maire xam na li ngeen di liggéey nii si quartier bi, comme ni ngeen di dem kër di ñëw, affaire yooyu?" Ma ne ko: "Ah, ñun de fi mu toll nii dañoo resté suñu coin, ndax parfois xam nañ ne un jour viendra ñoom dinañ ñu soxla, ba boobaa ñun ñooy teg suñuy loi bopp." Bu dee benn jour maire war nañu mën a reconnaître, woo ñu waxtaan ak ñun, ñun ñu wax ko ni lii ak lii, parce que lii tamit si développement am la bokk. Ndax da ngay gis nit ñu taxaw si télé bi, télé bi day am circulation tout le temps, nit ñi dañuy war a dem xëy liggéey, duñ ko def, da ngay mujj di nelaw, yow dañ la yee, kaay yóbbu ma, ba ma yóbbuwul du baax. Mais pourquoi loolu noonu? Léegi ñun ñooy def effort, loolu moom lañ koy defal, comprendre nga? Kon ñoom war nañ ñu reconnaître si côté boobu. Si côté député bi tamit, moom day saafonte ak ñun, moom xam na ñun lu ñuy liggéey, mu ngi ñuy jàppale lu mu si mën. Mais si maire bi moom, franchement, pour dire la vérité, reconnaître ñu, dañuy wax dëgg te Yàlla tax, comprendre nga? Loolu moom, loolu laa si mën a wax moom si côté boobu noonu.
Mais est-ce que dem ngeen jéem a waxtaan ak moom wala ngeen bind lettre wala?
C'est à eux comme ñe, parce que am chauffeur maire bi am benn jour daje na ak man, expliqué ma ni ma: "Yéen de war nañuy waxtaan ak yéen, parce que gis nañ li ngeen def." Ma ne ko: "Mais bu ngeen yebalul nit mu ñëw wax ak ñun, ñun mënu leen xam suñuy soxla. Du wax wax par hasard nii dem seen yoon. Da ngeen di wax maire ni ko mu yebal kenn mu ñëw, bu mënul ñëw mu ñëw wax seeg ñun, ñun ñu waxtaan ak moom, parce que lépp benn la. Ñun fii lañ dëkk, ay doomu dëkk bi lañ, bàyyi wu ñu ñëw fii, dañoo fi lañ dëkk si dëkk bi quoi." Man loolu laa wax, moo tax ma ne ñun du ñun ñoo war a dem fekki maire, maire moo war a yónni ay nit ñu ñëw fii toog waxtaan ak ñun. Man loolu laa am si lu may wax si côté boobu.
Papa, ndax yow yaakaaroon ni yéen a war a dox dem fekk ji maire, wax dis ko seen soxla?
Maire xam na ñun si li ñu nekk, comme ni ko Fatou Diouf xamee. May profité waale si occasion bi di ko remercier bu baax moom Fatou Diouf, ndax chaque instant, xam nga, mi ñuy nemmeeku. Parfois day ñëw toog fii, toog ak ñun, naandoo ñu ataaya. Waaw, bu ñu amee soxla diis ko ko, mu ñëw fajal ñu ko, te kenn du si mer, yëkkati ay boode essence may ñu. Loolu tamit si jàppale la, si jàppale la vraiment, te mi ngi koy def na ñu koy gis.
Daal bu ma la déggee, da ngeen dem ba ay Touba, ay Tivaouane.
Sa suba ziar général gi, incha Allahu rabbi. Dañuy quitté, dañuy dem.
Te lépp ci métier bi wala da ngeen dem noonu?
Non, dañuy dem ziar ñëwaat.
Mais bu fekkee ci métier bi da ngeen dem ba côté yooyu?
Waaw, dañuy dem ba Thiès, dañuy dem ba passé lu romb Thiès. Ñi amul papier ñoo dul def lool, mais moto bu am papier légal, boo bëggee dem Touba sax ñu yóbbu la.
Waaw, mu mel ni kon ñoo ko déggandoo, métier baa ngi noonu, ñu koy wax cak-cak, am ñu koy woowee livraison à domicile. Ñoom nag ñu ngi nii toog, dégg ngeen li nga xamante ni rek ay kàddu yu ñu yëkkati wax ko ci seen député Fatou Diouf, waaye itam ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko wax ci ki nga xamante ni moo di seen maire bi di Babacar Mbengue. Ñoom nag ñu ngi sàkku ñu jàppale leen vraiment. Dafa am ci biir métier bi cas bi nga xamante ni dama ko fee dégg sànq rek dama agsiwee, ñu ne dafa am benn jeune, moom tamit cag-cag lay def, dafa demoon ba bot côté Hann Maristes, am kum fa déposé woon, mais ay gars bëggoon nañ ko jël. Kenn xamul ay franc-maçon lañ, kenn xamul lan lañ, vraiment loolu lañ wax. Mais bi ñu bëggee jël ko dugal ko ci immeuble boobu, xale bi bañ, dañ ko rek daal di sotti suuf, ci la jaaree tàqalikoog sagoom.
Li ñu bëgg a leeral rek mooy que moom mécanicien la, mais xam nga parfois métier bi dafa doy waar, di nga jékki gis nit di def te Yàlla rek tax, après leneen moo la siy fekk. Si li ma dégg quoi, ñu expliqué ne dafa am benn gaan bu mu jëloon yóbbu ko ba Maris, bi mu ko yóbboo après si la ko affaire yi commencé di attaqué, waaw.
Kooku moom, pour dire du cag-cag quoi, moom mécanicien la. Waaw, mécanicien la. Parfois nag de temps en temps sax ba ko affaire bi dalee doon na ñëw du ñu fréquenté, ñuy waxtaan ak moom, mais day jékki saa absenté waat, comprendre nga? Mais moom du cag-cag quoi, pour ñu ko xamul, kooku mécanicien la, moom du cag-cag. Xam nga parfois mécanicien yi ngay gis ni ñu ne si garage, ñu si bëri dañuy yor moto ñoom tamit si biir garage bi. Mën nañ ñu la yóbbul ma pièce bi, nga ñëw, ñoom ñu dem ñu la laaj la 2000, 3000, encaissé dugal seen poche. Parce que cag-cag bi, bu leen jàpp ni ñun kese ñoo koy def, am na ñuy yor place yi ay quincaillerie, dañuy yoraale moto si biir di def seen i livraison bopp, di dem di jëndi seen bopp pièce. Xam nga tey bu yàggee sax ñëpp dañuy am moto, comme noonu la demee moo tax quoi.
Mais kon Baye Souley, yow mi nga xamante ni yow yaay seen mag, xale boobu nga xamante ni nee nañ cag-cag la, te ci kàddu ñi nga xamante ni moo di Ousmane ak Papa, ñoom nee nañ sax du cag-cag, des fois mu fréquenté ci yow, ndax jéem nga ci jug def ci ay tànku jéego xam lan moo ko dal exactement?
Sama boy la, yàgg nañ avant xel mi di dem ak bi xel mi demee yëpp, Yàlla daf ko xiiroon ci man quoi. Moom bari naa lu mu doon wax ak moom. Bi ma ko gisee nii sax, pour man moom moo doon teg ay genre stratégie am di reewantu di def affaire yooyu, mais c'est pas le cas. Woo naa ko, ñu toog waxtaan ay 2 heures de temps et tout, mais man li ma gis daal ci sama jàngat, sama xel mu gàtt, dama gis ne moom ay peut-être mën na wér, ndax man dama lu bari cas yu mel noonu yu bari, su ma gisee nit muy salo di yor kurus, après quelque temps mu xel mi dem wala genre yooyu, dama naan kii kurus bee ko def noonu wala ndogalu Yàlla. Man loolu laa ko teg, mais du cag-cag, mécanicien la, sama boy la. Léegi léegi boo leen yéexul dem fi da leen di fekk fii, day naan lëwal deuxième rek dem ne ma maa ngi ñëwaat, après ngoon gi lañ koy gisaat quoi.
Waaw, kon nag ñoo ko déggandoo, indi nañ rek ay kàddu leeral jëm ci xale bi nga xamante ni dañ ni moom livreur la, dafa daal di rek perdre li nga xamante ni moo di mémoire am ba jamono ji mënatul sax liggéey. Nee nañ nag gone googee mécanicien la. Kon ñun ñoo ko déggandoo, waaye rek dañuy àddu wax ci beneen angle, mooy fi ñu leen fekk nii ngeen toog fii, garage la bu ngeen créer seen bopp wala dañ leen fi teg?
Non, bu paree day jël wele bi fee, man maay jaay karo bi foofu, magasin karo la. Cag-cag bi fee moo nekkoon garage am, buntu kër député bi, foofu lañ ko début dem démarré woon, mais instant bi nii Yàlla moo ñu indi côté bii tamit, ñu nekk pleine route nationale. Xam nga conteneur yi la ñuy xaar nii pour mu ñëw en même temps, mais cag-cag bi léegi fii mooy garage am léegi.
Mais condition yi ngeen nekkee nii, est-ce que normal na daal?
Waaw, on peut dire que ne tey fi mu toll nii moom, pour tout dire, condition yi normalul, mais fi mu toll nii ñun lii lañ am pour téye ko. Xam nga bu ñu xayoon tamit suñu condition day gën a normal, mais comme lii lañ am dañ siy jàppandi ba am leneen lu gën lii nii quoi.
Waaw, mu ngi noonu. Kon nag ñoom nag dañ ciy jàppandi rek ba am leneen lu gën, ñu yaakaar ni ñu am yaakaar ni dinañ am leneen lu gën, incha Allah rabbi. Waaye man de li ma jaaxal mooy gan dañ koy ganale, mais man de kaas ataay nii la ma rombee nii, te dañ ne ndox du jéggi pax.
Non, da nga doon wax moo Gars yi bàyyi la ci biir.
Tey de ndox bi daa tëb pax. Gan gi daal tey kenn ganalewu ko.
Ñu ngi ñëw ci yow.
Du yoon de.
Ñu ngi dal caméraman bi.
Waa Leeral yéen a ko gisandoo, cag-cag yi daal nii la ñu tëbee, nii lañ ma tëbee.
Waaw, mais kuy wax du naan sa caméraman mi ngi koy dal ak sa assistante.
Mu ngoog, daf ñu fekk rek ñuy def suñu ay émission, waaye nag dafa am fu mu jëm te client la, comme client la te client kon ci la ñu bokk. Du ñu def rek balaa muy dem ñu jël ko laaj ko ay quelques questions. Moom mi nga xamante ni yaa ngi wuyoo ci turu nan sax?
Man Mansour laay wuyoo. Damay ñëw fay, jël moto bi dem yóbbu li may yóbbu, ñëwaat.
Ah, yow moom li ngay def wóor na boo dawee moto jàmm?
Ah non, du ma daw ak seen moto parce que moto bi ñoom ñëpp ku ci panne maa lay dépanner.
Léegi yow, ñoom mbaa payoor bi du metti ci yéen?
Non, ñii dañ leen war a jàppale sax, méttiwul, parce que distance bi ñuy daw nii, affaire yi da ngay kii. Mais tey jii nii man ci sama xalaat daal, xam nga maa ngi jëm ba Maris, maa ngi jëm ba Maris fële ci ginnaaw, ñëw war ko jox benn 2000 francs, mu jënd ci essence 1000 francs. Tey jii bu ñu àndoon, tey jii policiers yi jàpp ko, day génnewaat beneen 2000 pour mën a jot ci scooter am. Moom loolay seen problème quoi. Fii tey jii nii si dëkk bi, dañuy ay ndaw lañ daal, dañoo bëgg a liggéey ñoom, mais liggéey bi demeewul noonu te nit ñi xamee ñu ko noonu tamit. Da ngay gis ku jëm ba Caaroy ñëw ne la carrément 1000 francs laa am, doo ko sañ a bañ a jël, parce que boo ko jëlul doo am loo yóbbu kër ga. Loolay seen problème ñoom, te fi mu toll dañ leen war a jàppale.
Mu ngoog, ñoo ko gisandoo, moom daal dina fay xaalisam, daal di gàddu moto bi dem. Ah, li moom mbaa wóor na? Ah, nga ni client na ñëw na, fay na 2000 la la jox, gàddu scooter dem.
Du ñëpp ngay jox sa moto rek ñu dem. Fekkoon koo xamul la, xamoo fu mu dëkk et tout, daf fi bàyyi lu am valeur lu toll ni njëgu moto bi ak pièce am, nga bàyyi ko mu dem. Wala bu dee yow wóolu woo ko, yow en personne yaa koy yóbbu, wala nga toog, bu dee dafa bëgg a dawal, nga toog ci ginnaaw mu dawal, ndax mënu laa yóbbu yow mi moom moto bi. Loolu dara, moom dafa dëkk ci koñ bi rek comme ñeneen clients yi ni ñu leen xamee et tout. Même fii yaa am na ay mécaniciens yu bari yoo xam ne dañu xamante, ñoom ñooy dox seen i ay kii, da nga leen di jox moto bi journée lëmm, après ñu ñëw jox la seen versement, sa versement ak li ciy topp quoi.
Ñun tey ñu ñuy jox suñuy moto aussi, dañ leen di xam-xam ne si koñ bi lay njëkk, xam ni ñoom ñii mënuñu daw ak moto bi. Mais tey koo xamul doo ko jox sa moto, comme sa xaalis rek doo ko dénk koo xamul, comme noonu rek la mel.
Waaw, ci côté insécurité bi, xam nga fa lañ nekk di wax nii. En Pawele, yéen est-ce que di ngeen daw yenn heures yi?
Man moom parfois dama koy def, souvent dañ ma koy tere, mais da ngay dem ba wàcc, nit fekk la fa, mais ku ma xam lay nekk quoi. Mais du ma jël benn risque yóbbu ka nga xam te nii xaw ma ko, xaw ma ak xaw ma la mooy intention ma jël di ko yóbbu. Non, loolu du ma ko def vraiment.
Te ci yan dëkk ngeen di dem, wala amul dëkk yi nga xamante ne ragal ngeen fa dem, ku leen ni fii laa jëm du ngeen dem?
Non, ça dépend si milieu bi ngay wax. Tey jii boo fekkee ba benn 20 heures wala 21 heures ngay damay dem Kër Massar, du ma la yóbbu, parce que xam naa ne foofu amul sécurité. Mais quant à ay Parcelles wala ay Kër Mbay Fall, Thiaroye, Dakar, yooyu am na sécurité tuuti quoi. Waaw, yooyu moom dinaa nangu jël la yóbbu la, amul benn problème.
Gisoo ci daal jafe-jafe?
Jafe-jafe bi parfois dina nekk si ñenn ñi nga xamante ne nii liggéey taxu leen a jóg, jël alal jàmbur moo leen tax a jóg. Parfois ñoo nekk si tali bi, nga romb leen ñu lay arrêté. Mais man yenn heures yi moom du ma arrêté di yóbbu kenn. Bëccëg gi moom mën naa am course bu ma yóbbu, ma ko yóbboo, may wàññeeku, gis ku ma mën a yóbbaale, ma yóbbaale ko bëccëg. Mais guddi moom du ma ko arrêté, muy jigéen di góor, du ma leen yóbbaale.
Ñi nga xamante ni ñoo di ay cag-cag, am na ay kàddu yi nga xamante ni dañ ko yëkkat di ko teg seen kaw seen ay moroomu conducteur. Des fois dañ naan yéen ñi nga xamante ni yéen a yor cag-cag du ngeen respecté code de la route, nu leen neex ngeen di dawalee, choc yu bëri yi gis nañ fi, ay Jakarta, ay moto. Lu waral lool?
Waaw, ñun suñu kaa ak ñoom loolu du kaa la, du kaa, ndax kenn ku nekk tamit ak ni ngay dawalee quoi. Fois nga tase ak nit koo xamante ni dawaleewul ak xelam, wala xamul moom du nekkul nit quoi, wala dara waru ko, du genre affaire yooyu. Mais bu fekkee yow da nga bëgg dara ci sa àddina, xam nga, di daw dépense, di daw lu mel ni dépense, xam nga dépense boo koy daw dafa am ñu ko waral. Yow dawaloo sa bopp, da ngay daw sa doom ngay bëgg mu jox mu lekk, wala sa soxna, wala sa famille. Kooku dina xalaat boppam ci kaw tali bi, du def fu dof. Mais taximaan yi, xam nga, ñoom parfois ñoom dañ lay def ay affaires yoo xamante ni doo comprendre, dañuy yow mel ni ku yor moto yow. Ñoom tamit borom camion yi dara duñ la ko may. Ñooñ moom ñoo war a xoolaat seen bopp.
Nañu dawal rek compréhension, yërmande bi gën a dugg, ku nekk di def sa liggéey, ñu wàññi accident yi bëri na lool. Nañu xoolaat comportement yi daal. Boobu message daal la ñu am ci li nga xamante ni moom la ñuy jàllale. Mais nag leneen li nga xamante ni moom la ñuy laaj bokk na ci scooter yi ngeen yor. Est-ce que xalaat ngeen gouvernement bi wala moo xam lu mu mënti ku leen mën a jàppale rek ba scooter yi gën a adéquat, di jël ay place, mën na jël quelques no yeneen ay nombre yi nga xamante ni daal dina tax ngeen mën di transporter ay nit ak ay bagages yu am kii, yu am valeur?
Si, bëgg nañ ko, ndax cek-cek rek lañ ko tuddee. Ñëpp ñi koy def cek-cek lañ ko tuddee. Mais mën na nekk association, ndax ñun ñiy liggéey ci côté bii, ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu garage, suñu parking laa ko mën a wax. Bëgg nañ dem ba am ay XAVD yi nga xamante ne moo génn léegi. Pourquoi pas Tmax yi nga xamante ne day jël deux ou trois personnes. Di nga mën a def benn voyage bu ne, benn course bu ne, nga yóbbu ci trois, quatre personnes différents ñoo xam ne bokkuñu fu ñu jëm. Xam nga, Tmax dina la permettre loolu. XAVD yi tamit dina la ko permettre, ndax rëy nañ ba pare, confort na, yaatu na aussi tamit.
Xam nga, te day ànd ak moto kii, papier yi et tout.
Kon nag ñoo ko déggandoo, wax nañ li nga xamante ne loolu lañ bëgg. Damay bàyyi rek ki nga xamante ni moo di Baye Souley mu wax ñu kàddoom bi nga xamante ni mooy doon kàddu bu mujj. Baye Souley, sa kàddu bu mujj lan lay doon?
Waaw, sama kàddu gu mujj, ñu ngi leen di remercier encore une fois, ndax lii tamit xam nga yombul quoi. Cag-cag bari na, entreprise yi ñi ngi am cag-cag, resto yi ñi ngi def cag-cag en même temps, ñoom ñooy jënd seen ay moto jox ko ay boy noonu. Mais ñun suñu propre ñoo jël suñu xaalis jënd suñu moto, bëgg a liggéeyal suñu bopp. Xam nga, di leen remercier encore une fois, xam nga, ci ni ngeen ñëwee ci ñun nii. Defuñu dara ay dëngate, sàccuñu, defuñu dara lu yoon di tere. Xam nga, di ñaan encore une fois ne maire ñi ngi ñëw ci moom nag, xam nga, pour proposer ko, pour ñaan ko xool moom lan la ñuy participation am ci initiative bii ñu créé ci biir koñ bi. Am na fépp, mais suñu koñ lañ mën a xam.
Waaw, man moom balaa maa wax sama kàddu bu mujj, si clients yi laay wax ba pare, parce que ñoom tamit ñoo ñu war a encourager. Parce que nag parfois da ngay yeb nit ñëw mu ne la: "I man de instant yoruma fii weccit, léegi naa la Orange Money." Comprendre nga? Yow xamuñu yow ni distance bi nga daw fii ba Dakar, xamuñu lan moo nekk sa poche, lan nga jëndee essence pour yóbbu leen. Ndax dañuy ñëw rek ni la damaa yàkkamti, parce que cag-cag bu ñu koy wax juste ku dem ba yàkkamti la, amoo benn solution. Cag-cag nga yaakaar pour gaaw a àgg, mais ni li laay war a suula bu la yabee yóbbu la, jox ko xaalisam. Mais da ngay yóbbu nit aller, yóbbu ko retour, mu ne la xaaral ma ñëw, maa ngi lay Orange Money. Léegi yow xamul xaalis bi soxla waat nga ko kut kut, ndax da ngay demaat beneen course si loolu nga ko yóbbu si nga yaakaar pour mën a yóbbu kaneen. Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen tamit, parce que def ngeen déplacement ñëw ba fii, ñëw seet si ñu, comprendre nga. Loolu moom ñu ngi leen siy remercier, déglu ngeen ñu, am ngeen foog ngeen ñu teg quoi, ñu ngi leen di remercier si côté boobu bu baax.
Parce que nit ki nga xamante ni dafa jóg yeewu fajar di daan doole, yow da ngay jug di daan doole, war nga jàppale sa mbokk bi nga xamante ni moom mi ngi lay jàppale ci sa transport, yombalal la ko lool. Kon nag war nga am xolu yërmande ba li ngeen waxoo ngeen juboo ko ci kàddu, nga respecté lu ni mel.
Di gërëm waa Yaraax yëpp, di gërëm Babacar Mbeng, Fat Diouf, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Di profité wala si occasion bi rek di wax suñu doomu ndey takk der yi ñu gën a dawal yërmande suñu diggante ak ñoom, parce que ñun defuñu dara lu ñaaw. Waaw, jëluñu alalu jàmbur, defuñu dara, dañuy liggéey juste pour jël yóbbu suñu njaboot, loolu kese la. Waaw, bu ñu mënee gën a oyofal affaire yi, dool si yërmande, dina baax trop quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, di saluer geste bi ngeen def nii vraiment, waa leeral.net, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne kontaan nañ bu baax a baax a baax. Waaw, Yàlla na Yàlla yokk leen bu baax ba ngeen yëg ko.
Mbokk Leral TV, lii moo nekkoon seen émission découverte. Ñu ñëwoon nag waxtaan ak xale yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci métier bu bees bii ñuy woowee cag-cag. Gis nañu ay jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom la ñuy jànkonteel. Wax nañu aussi opportunité bi nga xamante ni ñu ngi koy am ci métier bi di cag-cag. Ñoom ñu ngi sàkku rek ngir rek ñu gën leen a jàppale, gën leen wekk ci métier bi nga xamante ni ñu ngi koy mënee. Lay demee saa su ne fii ci Leral TV. Jërë ngeen jëf.